Illa min hadadin. Nee na boo gisee ñu ne ci gannaaw yonante bi, mooy dañoo xam ne ba fi yonante bi dee dund moom rek ci moom la ñuy dellu ci lépp luy mbirum tëral aw yoon. Yooyu jamono mëneesutu xalaat mukk ne juyoo mën naa am, ndax kenn rek la ñuy dellu ci waxam, te kenn rek moom mënta amul juyoo. Arkaanuhu li wax léegi mooy taarif, ñëw ci arkaan. Warada fi taarifil ijmaahi annahu ittifaaqu jamiihil mujtahidiina min al muslimiina fi xasrin ala hukmin shar'iyyin, wa min haadha yu'xazu anna arkaan al ijmaahi allati laa yanxaqidu shar'an illa bi taxaquqiha arbaa. Maanaam bi ñuy xamle ijmaax dañ ne mooy mboolem boroom xam-xami jullit ñi amee darajey lijtihaad ci jamono jooje ñu maase dogu ci benn àtte bokk luñ ci wax. Mu ne loolu na kon xame nañ ci ne ponk yi ñu lay bëgg a wax mënu ci ñàkk, te ñeent la. Al awalu an yujada fi xasrin, al awalu an yujada fi xasri wuquuxil xaadisati xadadun min al mujtahidin, li anna al ittifaaqa laa yutasawwaru illa fi xiddati aaraa'in yuwaafiqu kullu ra'yin minha saa'iraha, falaw xalaa waqtun min wujudi xadadin min al mujtahidina bi an lam yujad fiihi mujtahidun aslan aw wujida mujtahidun waahidun laa yanxaqidu fiihi sharhan ijmaahun, wa min haasa laa ijmaaha fi ahdi rasuli li annahu al mujtahidu wahda. Maanaam ponk bu njëkk bi mooy balaa ijmaahu mën a am mbooloom boroom xam-xam tase ci jamono jooja, ndax xam nga ne buñ dee wax ak dëppoo xalaat, xalaat yi daa ëpp benn, waaye bu dee xalaatub kenn dong loolu kenn du ko wooye ijmaahu, xalaatub kenn dong la. Kon léegi bu fekkoon ne jamono booba kenn ku mën a def lijtihaad amu ca, mbaa kenn dong ca am, amul ko ñaareel, loolu kon ijmaahu mënta am. Ba tey loolu taxoon ñu waxoon ne jamono yonent bi ijmaahu mënu ci am, ndax moom rek ci moom la ñuy dellu, lu mu wax rek loolu lay àtte wax. Benn nga ko. Attaani an yattafiqa ala al-hukmi ash-shar'iyyi fi al-waaqihati jamiihul mujtahidiina min al-muslimiina fi waqti wuquu'ihaa bi sarfi nadari an baladihim aw jinsihim aw taa'ifatihim, falaw ittafaqa ala al-hukmi ash-shar'iyyi fi al-waaqi'a mujtahidul haramayni faqat aw mujtahidul xiraaqi faqat aw mujtahidul xijaasi aw mujtahidu ahlil bayti aw mujtahidu ahli sunna duuna mujtahidi shia laa yanxaqidu shar'an bi haadha al-ittifaaqi al-xaas ijmaahun li anna al-ijmaa'a laa yanxaqidu illaa bil ittifaaqi al-aammi min jamiihi mujtahidi al-aalami al-islaami fi ahdi al-haadisa wala xibrata bi xayri al-mujtahidin. Maanaam ponk ñaareel bi mooy xew-xew boobee day aajowoo mbooleem boroom xam-xam jullit ñi maase ca, nga xam ne du ne rek ab dëkk sàngam dong boroom xam-xam yi ñoo ci ànd, mbaa xeet sàngam dong, ni ki ñu ne waa Makka ak Madina boroom xam-xam yi maase nañ ci nangam, mbaa waa Xiraaq boroom xam-xam yi maase nañ ci nangam, mbaa waa Xijaas, mbaa ñi sëtoo ci yonante bi dong, mbaa ñi topp sunna dong. Àgg na ci sax ne bu fekkoon ne ñu topp sunna ahlu sunna ñoo maase ci lenn, ahlu chiixa ànduñ ci sax, waa chiixa yi ànduñ ci, du ko tax a nekk ijmaa. Loolu nag borom saraa bi nee na haadal kalaamu fiihi nadar, maanaam ki doon wéral téere bi nee na loolu mat naa seetaat. Loolu mu ne bu waa ahlu sunna àndoon ci lenn te waa chiixa yi ànduñ ci, du ko tax a doon ijmaa, loolu nee na am na mat naa seetaat. Waaye jàppal ne daal moom bala ñoo wax ijmaa ñëpp ñëpp maase ci mboolem réew jullit ñi borom xam-xam yi ca nekk. Loolu mooy ñaareel bi. Asaalisu an yakuuna ittifaaquhum bi ibdaa'i kulli waahid minhum ra'yahu sarihan fi lwaaqi'a, sawaan akaana ibdaa'ul waahidi minhum ra'yahu qawlan bi an aftaa fi lwaaqi'ati bi fatwa aw fi'lan bi an qadaa fiiha bi qadaa, wa sawaan abdaa kullu waahidin minhum ra'yahu ala infiraadin wa ba'da jam'il aaraa'i tabayyana ittifaaquha aw abdaw aaraa'ahum mujtahidiina bi an jumi'a mujtahidul aalami islaami fi xasri wuquu'il haadisa wa xuridat alayhim wa ba'da tabaadulihim wujuhaati nazar ittafaqu jamiihan ala hukmin waahidin fiiha. Anaa bi ko ñetteel mooy ñoom ñëpp na kenn ku nekk wane xalaatam ci mbir moomee. Mën naa am na ñenn ña wax, ñenn ña jëf, mel ne kee daa wax dañ koo laaj mu tontu ci dagan mbaag araam, Kee moom di àtte àtte araam mbaa dagan dëppoog la kee waxan. Mu ne nag mën naa am itam kenn ku nekk wane xalaatam te fa nga nekk jógoo ba gannaaw bañ seetee xalaat yi muy benn. Mën naa am itam ñoom ñëpp ñu boole leen ci benn béréb ba xew-xew ba xewee ñu seet seeni wax muy jenn, lu mu ci mën doon rek moom baax na. Mu des benn. Arrabihu an yataxaqaqa al ittifaaqu min jamihi al mujtahidina ala al hukmi, fa law ittafaqa aktharuhum laa yanxaqidu bi ittifaaqi al akthari ijmaahan mahma qalla xadadul muxaalifina wa kasura xadadul muttafiqina, li annahu ma daama qad wujida ixtilaafun wujida ixtimaalu sawaabi fi jaanibin wal xata fi jaanibin, fala yakunu ittifaaqul akthari xujjatan sharxiyatan qatxiyatan mulzama. Maanaam bi ko ñeenteel mooy mboolem boroom xam-xam ya nañ maase ci àtte boobu, waaye ña nangu ña ëpp la ñuy bari bari bu ñenn jiyoon ñoom luñ néew néew rek lu nekkat ijmaahu, ndax ndegam def na yaari wér rek ñee wax lee ñee wax lee du tax ñu mën a dogu ne ña gën a bari ñoo wax dëgg, ndax ya jamtal ne kon léegi dëgg nga féete fee mbaa ma nga féete fee, fu ne mën na faa féete. Kon day aajowoo ak rek ñoom ñëpp ñu maase ci jenn wax. Sart yaa ngoog. Gannaaw bi nga déggee sart yi nag, ndax seetlu nga ne sart yi ni ñu ko waxee mën na ne amee am mënewu ne amee, am na luñ ciy wax tuuti. Waaw, maanaam kon ñi dañ ne imkaanun xiqaadihi, li may wax ni mi ngi ci xëtu 48, maanaam qaalat taifatu min alxulamaai minhum annazaam wa baxdu shiiha inna hadha al ijmaaha allati tabayyanat arkaanuhu laa yumkinu inxiqaaduhu aadatan li annahu yataxaddar taxaququ arkaanihi. Maanaam ñenn nee nañu ijmaahu ni ñu la ko leerale wax la ponk yi mënta am mukk mukk, ndax sart yi ñu la wax moo mënta tase. Wa dalika annahu laa yujadu miqyaasun yu'rafu bihi ida kaana ash-shaxsu balaxa martabata ijtihaadi aw lam yablugha, wala yujadu hukmun yurjaxu ilayhi fi lhukmi, wala yujadu xakamun yurjaxu ilayhi fi lhukmi bi anna haza mujtahidun aw xayru mujtahidin, fa maarifatu lmujtahidina min xayril mujtahidina mutaxaddiratun. Ñoom dañ ne amul nattuwaay boo xam ne bu ci nit tolloo ñu ne amee na daraja lijtihaad mbaa amewu ko, amul boobu nattuwaay nañ amut. Ñaareel bi amul kenn koo xam ne léegi moom mooy seet ba xam bu nee diw mën naa def lijtihaad ñu nangu, bu nee diw mënu ko ñu bàyyi, loolu amut. Teew na téere bi nga jàng daañu la ci wax sart yi ñu wax ñoom ci balaa nit a am daraja lijtihaad yan sart lay amee, waaye ci ni waxe ni moom mooy amuñu nattuwaay boo xam ne ku ca toll ñu ne mën naa def lijtihaad, amul tam ku ñu dellu ci moom jëmm joo xam ne day doon arbitre bi nga xam ne mooy wax ni diw mat na ko mbaa diw matu ko. Walaw furida anna ashxaas al mujtahidina fi al-aalam al-islaami waqta xuduusi al-waaqi'a ma'ruufuuna, fal wuquufu ala aaraa'ihim jamii'an fi al-waaqi'ati bi tariiqin yufiidu al-yaqiina aw al-qariiba minhu mutaxaddir, li annahum mutafarriquuna fi qaaraatin muxtalifa wa fi bilaadin mutabaa'ida wa muxtalifuul jinsiyati wa tabaiyya, falaa yatayassaru sabiilun ila jamiihihim wa axzu aaraa'ihim mujtahidina wala ila naqli ra'yi kulli waahidin minhum bi tariiqin yuusaqu bi. Maanaam daa wax ne bu ñu nattale woon ne léegi ñi nekk ci réewi lislaam yépp ci bi xew-xew bi xewee xam nañ leen ko it, nee na fi mu toll nañuy fexee ñoom ñëpp ba jël seeni xalaat ci mbir moomee, daanaka mënees naa wax ni mënta am, ndax dañoo tasaaroo. Gis nga réewi lislaam yi ñu tasaaroo ci àdduna bi, ñee nekk ci continent bi, ñee nekk ci continent bi, soree lool, ak ni ñu wutee nationalité ak i jëmuwaay. Xam ñoom nee na kon nañuy fexee ba wenn waxtu ñoom ñëpp ñu xamandoo ci seen xalaat, ndax day aajoo ñu bokk waxtu ñu waxe, loolu du yomb. Walaw furida anna ashxaasal mujtahidina xurifoo wa amkana alwuquufu ala aaraihim bi tariqin yusaqu bi, fama allasi yakfulu anna almujtahida allasi abda ra'yahu fi lwaaqi'a yabqa musirran alayhi xata tuxasa aaraul baaqina.
Ma lasi yamnahu an taxrida lahu shubha fa yarjiha an ra'yihi qabla axdi aara'i al-baaqina. Wa shartu linxiqaadi al-ijmaa'i an yasbuta ittifaaqu al-mujtahidina jamiihan fi waqtin waahidin ala hukmin waahidin fi waaqi'a. Maanaam ñooñu dañoo jàll wax ne su fekkoon ne mbooleem ñi am ijtihaad sax xam nañ leen, bañ ne léegi mënees naa seet nu ñu dëppoo ci xalaat, mu ne loolu ba tey léegi du ko tax a yomb, ndax ki nga xam ne léegi laaj nañ ko xalaatam mu wax ko fi saasa, amaana bala nga wëlbati ko di laaj ñeneen rek moom am lu ko gaar ba xelam bàyyi lam jàppoon. Waaw, te xam nga day aajowoo ijmaaxu ñoom ñëpp ñu bokk wenn waxtu, atte bi benn lay doon, waxtu wañ ci doogoo wenn waxtu lay doon. Ne loolu nag xëy na kenn ñu laaj ko dong laata ñu laaj keneen rek ba ñëpp daj, kee moom génn ci lam njëkk na wax. Nga xam ne kon gis nga ne ñu wax lool ne ijmaaxu mënta am bari nañ lool. Boo fekkee ne ki may kii jàng am na téere bi mën naa xool wéy fi mu toll li may wax yi ci xëtu 49 la, dama ci dolli tuuti rek taxaw foofa. Moom i taalif nee na wallazi, maanaam xam nga ñee dañoo waxoon ne ijmaaxu mënta am, waaye wa zakara jumhurul xulamaa ila anna al ijmaaxa yumkinu inxiqaaduhu xaadatan wa qaalu innama zakarahu munkiru imkaanihi laa yaxruju an annahu tashkiikun fi amrin waaqi wa inna azhara dalilin ala imkaanihi inxiqaaduhu fi'lan. Maanaam ñenn ñi nee nañu ijmaaxu mën naa am ba tey, ndax nee na ñii weddi naa mënta am, ñi wax ni mënta am dañoo fekk mbir mu am ba noppi ñu ciy sikki sàkkaloo wala yooyu ñu ciy jeexi jaax, waaye lu mën a am la. Bu ko defee ñoom nag kii jàng mën naa jaar xool xët wi, ñoom jàll nañu la joxe ci ay misaal. Li ma ci daane rek mooy sëñ bi taalif moom nee na wallazi araahu arrajiha an al ijmaaha bi taarifihi wa arkaanihi allati bayyannaaha laa yumkinu xaadatan inxiqaaduhu ida wukila amruhu ila afraadi al umami al islamiyati wa shuhubiha wa yumkinu inxiqaaduhu ida tawallat amrahu al xukumaatu al islamiyatu ala ixtilaafiha fa kullu xukumatin tastatiicu an tucayyina ashuruuta allati bitawaafuriha yabluxu shaxsu martabata al ijtihaad wa an tamnaxa al ijaasata al ijtihaadiyata liman tawaafarat fihi haadihi shuruut wa bihaasa tastatiicu kullu xukumatin an tacrifa mujtahidiha wa aaraahum fi ayati waaqia. Moom i taalif nee na li ma yaakaar ne daal moo gën a wér mooy ijmaaxu nii nu ko waxee léegi ci kaw sart yi mën naa am sax, waaye ci kaw bu fekkee ne gouvernement jullit ñi ñoo féetewoo doxal ko, waaye bu fekkee ne dañuy bàyyi jullit ñi bëgg ko doxal seen bopp te du gouvernement yee koy doxal, moom nee na du yomb. Waaye xam nga ne nee na gouvernement bu nekk mën naa ràññeel sart ya nga xam ne ku ko am mu jàpp ne amee nga daraje lijtihaad, daal lay may lijaasa boo xam lijaasa lijtihaad lay doon. Su ko defee nee na gouvernement bu nekk mën na daal di xam kon ñu amee lijaasa boobu, mën naa jël seen xalaat tam ca xew-xew boobu. Nga xam ne fa isaa waqafat kullu xukumatin ala aara'i mujtahidiha fi waaqi'a wattafaqat aaraa'u mujtahidina jamihihim fi kulli alxukumat alislamiyya ala hukmin wahidin fi hadihi alwaaqi'a kaana haadha ijmaahan wa kaana alxukmu almujmahu alayhi hukman shar'iyyan waajiban ittibaahuhu ala almuslimina jamihihim. Maanaam gouvernement jullit ñi bu fekkee genn benn gouvernement bu ne def na ni mu waxee, waaw, léegi buñ seetee nag ñoom ñëpp borom xam-xam yi ci réew mu nekk ca la gouvernement ba seete, ñu seet ko ñoom ñëpp ñu bokk lu ñu wax ci mboolem réew mu nekk ak la moroom ma wax. Mu ne su boobaa kon loolu ijmaaxu la boo xam ne jullit ñëpp ñoo ci war a topp. Baabul axbaari lii moo di buntu xabar ya, maa loo xam ne asidxu dëgg yadxuluhu dana ko dugg wal kisu ak fen. Xabaru moom la ñuy wax xabar. Dafa am ñuy wax xabar, am ñuy wax talab ci wet. Xabar mooy wax joo xam ne bu kooko daanelee mu jamtalu dëgg la mbaa fen la.
Nga xam ne buñ ci ne woon dëgg la mbaa fen la mu jamtalu ci ñu teg ko ca. Ndax daam yoo xam ne moom mel ne buñ la digalee waxal mbaa buñ laajte ndax nangam mbaa bu ñuy gaaral naa ndax doo nangam yu mel noonu moom waaw mbaa déet di ci amante topp, maanaam dëgg la mbaa fen la ci amante topp, lu mel noonu moom kenn du ko xabar, lu talab la tudd. Xabar mooy loo xam ne rek moom ci saahir boo xoolee te xooloo ko ko wax, ku ci ne woon waaw ñu ne waaw, boo ci ne déet ñu ne waaw, mën naa nekk ba tey. Niki buñ ne jant bi fenk na mbaa takkusaan jot na mbaa màggal gi lee mu ñëw, wax yu mel noonu nga xam ne moom jamtalu na ñu ne ci waaw mbaa ñu ne ci déet, te luñ ca teg mu jub, loolu moo tudd xabar. La tax mu ne bi maana annahu muhtamilun lahuma nde la annahuma yadxulaanihi jamihan, maanaam jubluwul sax ne wax ba dëgg di ci dugg fenn dugg ci déedéet, day wane ne yaar yëpp la jamtalu ci booy seet. Waxtimaaluhu lahuma bin nazari ila zaatihi ay min haysu annahu xabar. Li tax mu jamtalu yooyu yaar tam mooy rek boo xoolee jëmm ci niñ ko waxee te bañ a seet ka ko wax, ka xawli ka xaama saydun, ne xaama saydun rek sayd jóg na, jamtalu na naam xaama saydun laa lam yaqum saydun. Waxat yuqtaxu bi sidqil xabari aw kadibihi li amrin xaarijiyin. Wax ji nga xam ne xabar la, amaana ñu dogu ci ne dëgg la mbaa ñu dogu ci ne du dëgg, te fekk lañ sukkandiku ba wax loolu leneen la, waaye du waxin wa dong moom. Fal awalu ka xabarillaahi taala wa xabari rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, wa saani ka xawlihi addiddaani yajtamihaani. Nee na lu yàlla wax ak lu yonante bi wax te yow nga gëm yàlla yonante bi moom ka ko wax day tax nga daal di ko gëm fa saasa. Loolu moom bu du jëmi wax ja it la tax nga dëggal ko mooy sa gëm ak xam fa wax ja bàyyi ko. Waaye itam bu ñu ne woon ñaari safaan day tase danga koy weddi ne du dëgg, te la tax nga weddi ko moom mooy du sax wax yàlla mbaa wax yonante, waaye da nga xam ne jomb na ñaari safaan mënuñoo bokk tase. Loo tax waqarra sax na li tawaatur yi ñeel tawaatur walil aahaadi ak ñeel aahaad. Nee na wax ji mel noonu mooy xabar nag, bu dee fii ñu koy waxee ci lu mel ni addis mën naa doon tawaatur mën naa doon aahaad, fekk na ñun firi woon nañ ca gannaaw lan mooy tawaatur ak lan mooy aahaad, firi mu leer a leer. Fal mutawaatiru mutawaatir yooyu jibu dana waral li xilmin ñeel ak xam. Nee na mutawaatir moom day indi xamug wóolu, xam koo xam ne moom da nga cey dogu, ndax nan laa waxoon ne la mutawaatir mooy loo xam ne ña ko nettalee ci yonante bi ab lim boo xam ne bari nañu bari waayu mënuñoo mukk complot ci fen, ña ko jëlee ci ñoom it mel noonu, ña ko jëlee ci ñoom mel noonu, muy ba agsi ci noonu. Loolu xam nga ne moom ak xam lay waral, mooy xam koo mën a dogu lay waral. Wal aslu cosaan la nag moo jabun lu ñu saxal lay doon, laa xan ijtihaadin du bàyyi ko ci seet ak gëstu, ba li fi nekk shaahidun aji seere aw saamihun wala aji dégg lil xabari ñeel xibaar wa. Nee na mutawaatir moom fa muy bàyyi ko mooy kooko da koy seere mbaa mu dégg ko, maanaam mbooloo dañuy bokk seere mbaa mbooloo da bokk déggandoo, mbooloo jëlewaat ci ñoom muy ñëw ba ci nun, nga xam ne loolu moom luñ mën a sukkandikoo lay doon. Waaye nee na du nekk loo xam ne dañ koy gëstu noonu ba xel dëgërlu ko ak xam dëgërlu ko mbaa yooyu, loolu moom mutawaatir du ko def. Mutawaatir moom seere mbaa dégg mbooloo def ko, mbooloo jële ci ñoom muy wéy di wéy di wéy, loolu rek mooy doon cosaan na. Moom la saa bi wax naa yax ni annahu fil asli yakunu xan mushahadatin aw samaahin laa xan ijtihaadin kal ixbaari xan mushahadati makkata aw samaahi xabarillahi taala min annabi sallallahu alayhi wa sallam bi xilaafil ixbaari xan amrin mujtahadin fiihi ka ixbaaril falaasifati bi qidamil aalam. Mel ne savant yi buñ ne monde bi daliwul fenn te du yem fenn, loolu mel noonu nga xam ne mbirum ijtihaad rek la, lu ñuy gëstu rek la di ca wax xalaat, lu mel noonu kenn du ko wooyee mutawaatir. Wala yooyu jibu du waral nag ahadun ahad dur yi boobu xameef na ko alxilma xam gu wér a wér, laakin na waaye moom aw jaba waral na li xamal li ñeel jëf sim na nga màndargaal. Dafa wax ne nag ahad moom da laa waxoon ne la Mooy loo xam ne ña ko nettalee ci yonante bi ay benn benn lañu, ña ko jëlewaat ñoom itam ay benn benn lañu, muy noonu rek. Te li ëpp ci hadiis yi sax noonu lañ dikkee. Kooku nag nee na moom dëgg la, jamtal na ak xam, waaye mënuñ caa dogu ndax njuumte da caa mën a am, njuumte ak fàttali ne mën na caa am. Ndegam moom ay benn benn rek ko nettali, juum mbaa fàttali ne mën na caa am. Loolu moo tax moom du waral xamuk dogu. La muy waral daal mooy ñu jëfe ko ndax topp ndigal daal, loolu lay waral, jëfe ko ngir topp ndigal, waaye xam guñ dogu moom du ko mën a joxe. Moo tax mu ni wal ahad te wa huwa allasi lam yablugh hadda tawaaturi allasi yujibu alxamala bi muqtadaahu wala yujibu alxilma lihtimaalil xata'i fiihi walaw bi sahwi wa nisyaani. Maanaam ka koy nettali sax du ak dëngam, waaye yéene la ci ànd, waaye mën naa fàtte, mën naa joom. Te bu doon mbooloo bare noonu nag moom ñu dara xam ne kon loolu xëy na njuumte amu ca, fàtte amu ca. Xat yan xasi mu amaana mu séddalikoo li mursalin jëm ci mursal lu ñu boyal, wa musnadin ak musnad lu ñu wéer. Nee na ahaad moomu yaar la, danay nekk mursal, danay nekk musnad. Maanaam musnad mooy hadis boo xam ne ña ko nettali daggul benn yoon, dañ ne diwa nettali jële ci diw, jële ci diw, jële ci diw ba ñëpp mat, nga xam ne daggul benn yoon, silsila ba daggul benn yoon. Loolu mooy musnad. Wa mursalul mursal nag isnaaduhu isnaatam mun fasilun aji facc la. Nee na mursal nag mooy loo xam ne ña ko nettali da ca am ñu rot, nga xam ne kenn tudd leen. Waaw, maanaam sax kooku jekki-jekki rek ne yonante bi nee na te waxul kenn ne ci moom la nettali, mbaa ñuy nettali ba noppi am ñu jël ci diggante bi yoo xam ne waxuñu diw. Saa yoo xam ne góor ñi nettali am na dagg rek, loolu mooy mursal. Moo tax sarabina fal musnadu mattasala isnaaduhu bi an zukira fi sanadi ruwaatuhu kulluhum wal isnaadu huwa xikaayatu tariixil matni aw tariixul matni nafsi wa tariixu huwa arrijaalu annaaqiluuna lil matni wal mursalu maa lam yattasil isnaaduhu bi an saqata baxdu ruwaatihi min as-sanadi. Fa in yakun dem dana nekk arsalahu di ko boyal xayru sihaabi ku bokkut ak saxaaba ya illaa saxiidan dara Saxiid ibnul Musayyib, kooku laysa xujjatan dir mu di aw lay tusaabu aw def na ko jubal aw def na ko jot. Nee na hadiisu mursal moom mënta nekk aw lay, ndax ndegam ña ko nett li am na dagg te xamuñu ko dagg, day ku ñu doyloowut. Loolu moo tax moom di su ko mën a def aw lay, di su ko mën a sukkandikoo. Ba mu des nag Saxiid ibnul Musayyab moom nee nañu wóolu nañ ko wóolu gu toll ne hadiis yi muy askan jëme ci yonante bi bu fekkee ne waxul ña ko nettali itam du tee moom gëstu nañu yëpp yim ko kii yëpp yu wér lañu, ba tax na ay marasilam bépp mursal bu bàyyi ko ci moom wóolu nañ ko. Kon li mu wax nii mooy bu fekkee ni mursal boobee bàyyi koowul ci saxaaba, ñi kam bàyyi ko taabihi la, ku gisub saxaaba la waaye bokkul ci saxaaba, kenn du ko mën a def, kenn du ko mën a sukkandikoo. Ba mu des nag Saxiid ibnul Musayyab, Saxiid ibnul Musayyab moom taabihi la, bokkul ci saxaaba yi, waaye teewul doyloo nañ mursal bu bàyyi ko ci moom. Moom la wax naa fa in kaana al mursalu min marasili xayri saxaabati ka an yaqoola at taabihiyu aw man baxdu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa laysa dalika al mursalu xujjatan inda shafii lihtimaali an yakuna assaaqitu majruhan illa marasila Saïd ibn al Musayyab wa huwa min kibaari taabihina radiyallahu anhum. Fa ida asqata alsaxaabiya wa haza al ahadisa linnabii sallallahu alayhi wa sallam fa inna marasilahu xujjatun fa innaha futtishat ay futtisha anha fa wujidat kulluha masanida. Saïd moomu daal moom doyloo nañ ay marasila moom, ndax seet nañ ne protolee saxaaba ba protol bu waxul ñu nett li itam buñ ko gëstoo rek fekk mu lu wér. Ko defee nag bu fekkee mursal boobee ab saxaaba la nag moom lay sara bi wax fi naa wa amma marasilu saxaabati moom fa hujjatun li annahum laa yarwoona illaa xan saxaabiyin xaaliban wa saxaabatu kulluhum xodoolun. Nee na ab saxaaba moom bu nettalee hadiis te waxul góor ñam jaar ñëpp am ñum ca rotal tam du tee ñoom mën koo jàpp, ndax ab saxaaba moom ka muy nettalee ci moom saxaaba lay moom, saxaaba lay doon ne moom rek, waaye li ci ëpp lu néew la ñu nettalee ñoom Koo xam ne du saxaaba ne ñoom, te saxaaba yi ñëpp maandu. Fa ida qaala alsaxaabiyu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi ma lam yasmahu minhu fa huwa mahmulun ala annahu samihahu min saxaabiyin axara fa lahu xukumul musnad. Nee na bu ab saxaaba ne yonent bi nee na, te fekk ñu xam ne loolee mu wax moom du moom moo ko déggan, koy du tee ñu jàpp ne moom da koo déggee ci saxaaba beneen, nga xam ne ko loolu day amee àtteb musnad. Wa qawluna xaaliban li annahu qad wujidat ahadisu rawaha as-sahabatu xani taabihina xilaafan liman ankara dalik. Nee na dana waxoon léegi ne li annahum laa yarwoona illaa xan saxaabiyin xaaliban. Sax nu wax xaaliban ji mooy léeg-léeg kat ñu gis addis yoo xam nee nañ ab saxaaba ko nettali, te bañ toppee kam ko jële du saxaaba ne moom taabihi yu la. Wa haza fi ma xulima anna saxaabiya lam yasmahu min annabii sallallahu alayhi wa sallam. Wa amma isa lam yu'lam zalika wa qaala as-saxaabiyu qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fa huwa mahmulun ala annahu samihahu minhu sallallahu alayhi wa sallam. Nee na lii ñu weesu léegi mooy lu saxaaba bi wax te mu wóor ne nu moom du moom ci bopp moo ko dégg, waaye bu fekkee moom saxaaba bi daa wax ne yonent bi nee na te xamuñu ba xam moom moo ko dégg wala, kon dañuy jàpp ne moom ci boppam moo ko déggee ci yonent bi.
Kon mën nañ ne alxadiisu al mursal am na mursalu saxaabiyin ak mursalu xayri saxaabiyin. Bu fekkee mursal booba ci ab saxaaba la bawoo moom atteb musnad lay amee. Bu dee mursal boo xam ne kam bàyyi ko du saxaaba nag taabiin yu rek la, dañuy seet ba xam Saxiid ibnul Musayyab la am keneen la. Bu fekkee Saxiid ibnul Musayyab la moom neenam la ab mursalam doyloo nañ ko, mën nañ caa sukkandiku, waaye bu dee keneen moom du mat aw lay. Muhan wan muhan xanun xadiisu muhan xan yeddulu dana tegtale xalal asaaniidi ci ay asaaniid.
Ne jële nañ ci diw daal di wax xan, ne jële nañ ci diw daal di wax xan, daal di jële nañ ci diw muy xan, loolu du ci wàññi dara, ndegam moom noonu la tegaloo rek daal nay doon musnad. Xan ji du wëlbati xadis bi nekkan musnad nga xam ne tegaloo na te kenn rotut, du ko xan ji rek du ko soppi mursal koo xam ne daa am ku ca rot. Moo tax mu ne lay sa xalal irsaali du tegtale irsaal. Faf xam na nga dégg maa la nga xam ne noqi la toxaleef na ko. Waaw, daa wax ne fa yakunu xadiisul marwi biha musnadan littisaali sanadihi fi zahiri la mursalan. Moom day wax naa wa hiya tadxulu xalal asaanidi ay xalal ahadisi al musnadati fala tuxrijuha an hukmil isnaadi ila hukmil irsaali. Wa xaysuma cheikhu foofi xam ne sëriñu hadis xaraa jàng na xala raawi ci aji nett li ja xaddasani kon xaddasani jaasa dagan na wa jaasa te daganit axbara axbara. Nee na bu fekkee yow nga bëgg a nettali hadis nga dem ca sëriñ ba nga xam ne sëriñub hadis la muy jàng ngay dégg, kon nee na boo fa jógee boo ne xaddasani a cheikhu diw mbaa nga ne axbarani a cheikhu diw yëpp dana dagan. Dëgg la nag xaddasa ak axbara bu dee ci xëy na luxa rek ak ñuy jàng noonu rek amuñu genn bu wute, waaye xaddasa mel na ñoom moom lañu gën a dëgëral ci axbara. Waaye teewul nag bu fekkee ne sëriñ ba ci boppam moo doon wax ngay dégg yow boo fa jógee mën ngaa wax axbarani, mën ngaa wax xaddasani, loo ci wax baax. Muy yaani isa qara acheikhu ala ruwaati wa hum yasmauna fa innahu yajuusu liraawi an yaqula xaddasani wa axbarani. Wa in xara ndem moo jàng nag mu aji nettali ji ala cheikh yi ci sëriñ ba axbarani kon axbarani jaasa dagan na, wala yaqul waaye du wax ne xat xaddasani nettali na ma. Maanaam bu fekkee ne moom ñu bëgg a nettali hadiis moo ñëwoon ci sëriñ ba di jàng sëriñ bay dégg, waaw kon bu àggee bu jógee day nangu mu jëfandikoo baatub axbarani, waaye du nangu mu wax xaddasani. Ndax xam loolu bu fekkoon ne ci luxa dong la day mel ne ñooyam dong, waaye ci teewul ñoom seeni lañ xam ñoom axbara lay sañu jëfandikoo ci yooyu jamono, waaye du sañu jëfandikoo xaddasa. Moom lay wax naa wa in xara huwa ay arraawi wa in xara arraawi ala cheikh. Kon
Yaqulu arraawi, maanaam jaasa an yaqula arraawi axbarani wala yajuus an yaqula xaddasani li annahu lam yuhaddisu. Teew na wa minhum man ajaasa dalik, teewul am nañu wax ne mën naa wax itam xaddasani ñooyam. Wa in ajaasa hoo ndem defal na ko lijaasa bila xiraati ci ak jàng, ajaasa nii kon ajaasa nii axbarani ak axbar.